Mbokk mi nee na imaam bi nga xam ne dafay baral njàngum faatixaam ci rakkaam yu mujj yi, nga xam ne ñi nekk ci ginnaawam duñ mën a jàng sax benn laaya ba cay teg ñaar lu dul ne sëgg na. Mu ne ban laaya biir ngay joxe ci jëf ju mel noonu?
Alhamdulillah, imaam de su fekkee ne mi ngi jàng fatiha ju normal ci rakkaam yi jëkk yi, bu ñëwee ba ci rakkaa yu mujj yi mu di ko gaawal ba nit ñi duñ mën a jàng seen fatiha, loolu yi mi ngi lor ñi nga xam ne ñoom la jiite, te it mi ngi lor boppam. Kon nañ ko laaye biir mu soppi ni muy jullee, nañ ko yëgal ne ko ni ngay jànge sooy biral dal gi ngay àndal, boo dee julli sa ñaari rakkaa yu mujj it defal lu mel noona, ndax kat ñi ci sa gannaaw fatiha ji bala ñoo jàng ñaari laaya ak ñett rek yow nga rukoo, su ko defee ñoom seen fatiha dagg. Loolu yi moo jaadu ci imaam jooju ñu laayee ko biir. Dañ seet ne ko mën a laabiire ci ña tolloog moom i at wala ñu jege ko ak boroom xam-xam ya, ñu waxtaan ak moom ci pet, maanaam wéet ak moom fi béréb, wax ko ndax mu soppi noonu yi muy jullee. Su fekkee daf caa dëgër bopp nag, lu mel noonu moom des na ci wàcce imaam. Lu mel noonu ñu yéege woon imaam ba mu doon imaam, danañ ko wàcce ci ñàkka ànd akuk dal ci biir julli ji. Wallahu taala alam.